Mbokk yi, lu waay ren di ndekete sa loxo lay nàccee. Maa ngi ko gëmee ci diggante Sonko ak Jomaay. Parti bi pourtant ñoom Jomaay ñoo ko créé woon. Tey Yàlla dox ba Jomaay jiite dëkk bi. Mais sëñ Baara ne ma kaay ma am lu ma la leeral. Dafa am xale yu réew yu génn ci dëkk bi naan Sonko ak Jomaay danañ jote, danañ jàppante, danañ xuloo. Kii nag sëtub sëñ Touba la, sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke la. Mu ne ma kaay ma wan la li tax ñenn ñi di wax li ñuy wax ak fi ñu ko teg. Borom baatin la. Mu ne ma kaay ma wax la gouvernement bi A ba Z ba 2029 ni muy doxee ak ni muy mel. Borom xam-xam la te ku Yàlla dimbali ci wàllum baatin la. Am na nag fu mu jaaroon ak président Macky Sall. Bi président di tàggatoo ci palais bi di dem, gis nañ ay xale yor seen téléphone mel na luy saaga. Réewande googu fan lañ ko teg? Danañ ko dugg tamit andi ci ay leeral. Mais laata loolu nañu la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD. Tey sa yaram dafa tàng, dafa mel ne da nga mer.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa raddallahu lasina kafaru bi xaysihim linaalu xayran wa kafallahu mu'mina alqitaala wa kaana laahu qawiyyan hasan abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin amin yaa rabbi jaay sidina Muhammad. Maa ngi ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, suñu borom yokk leen tas ci barkeem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ousmane Sonko moom la ñu tapp muy premier ministre Sénégal. Yu bëree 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 gis nañ ñuy wax ñu naan ne est-ce que fekkul ne Sonko moom moo tapp boppam. Ñenn ñi ne ñoom ñaar mën nañoo dox ba jamono ñu fantasiroo xuloo wala jotee. Benn gis-gis bu ñaaw bi yenn Sénégalais yi di am, ban jàngat nga ci am en tant que borom baatin?
Ginnaaw ba ma nuyoo ñëpp di sant Yàlla, di nuyu waa Sénégal ak waa biti réew, di nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw, di nuyu yéen waa MPROD. Suñ dégg dafa am lu ma seetlu tey loo xam ni du mas a defar ba daa yow abi abadan, waaye luy yàqale doon. Gis nga réew mi ñu nekk nii. Bi ñu campagne lu ñu doon wax? Jumaa mooy Sonko lañ doon wax.
Sonko Jomaay.
Waaw, Jumaa mooy Sonko. Loolu la ñu wax ba campagne jeex. Ñu toog. Képp ko dégg mu naan na Ousmane Sonko sore Diomaye Faye. Képp ko dégg mu koy wax rek, xamal ni narul jàmm. Ci réew mi jàmm lañ bëgg. Te loolu bis bu amee rek, luñ doon xeex ci at yi yëpp day daal di seey. Nañ bàyyi xel loolu. Ousmane Sonko mënut a sore Diomaye, loolu na leer.
Déet, mais mënu koo daan tuuti mu liggéey.
Mënu koo sore, loolu mënu koo sore. Bis bu ko soree yàqu.
Looy wax ni sëñ bi?
Barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, bis bu ko soree yàqu. Ousmane Sonko mënut a sore Diomaye, loolu na leer.
La ilaha illallah.
Loolu na leer. Képp koo gis mu koy wax nag, xamal ni dafa bokkoon foo xamante ne jàpp na ni mbir mën naa xew. Mu jàpp ne loolu bis bu ko soree loolu mënut a xew. Dama ni ndaw ñi, li tax ñuy génn di wax, dañoo jaayante ba jël président fal ko. Président bii fi nekk, bi ko ndaw ñi fal, bi ndaw ñi campagne, ñoo doon cotiser seen bopp, di jël seen bopp ay car, ñoo doon cotiser seen bopp di yóbbu détenu politique yi nekk ci kaso yi, di leen jox ñuy lekk. Ñoo doon cotiser seen bopp di cotiser seen bopp di ko ak waa bitim réew ak waa Sénégal gii, dajale seen i juróom seen ñaar dërëm di ko jox ay soxna ñi tëj ci kaso bi ngir ñu mën a dund. Kon ndaw ñi ñoom ñoo fal président bi fi nekk. Moo tax lu leen neex moo fi am. Waaye damaa gis lu ñaaw loo xamante ni baaxut, day yàq lu bari.
Sëñ Baara, foofu xam naa fa nga bëgg a dugg te ñoo waxtaan ci xam-xam tuuti ba ci kanam nga soog a dugg foofu. Sëñ Baara, seet nekk na loo xamante ni xam nga ci tomb, xam ci jam-jam, xam ci li nga xamante ni moom mooy li nekk ci biir seet. Lu kenn ñemewut a wax ci seet, yow mi yaa koy wax ci seet. Surtout sëñ Tuubaa, tey bëgg naa nga leeral Sénégal yi ban seet moo gën ci doomu aadama bi.
Xam nga depuis 2019 ba léegi, booy génn di wax ci seet ak listixaar, lu nit ñi déggu ci wàllu xam-xam rek amut. Nit ñi dégg nañ lu ne, parce que ki xam jug na wax, ki xamul dara jug na wax, ki man jug na wax, ki mënul dara jug na wax, ki war a wax te waxut dafay bari, ñi war ñu warut a wax di wax dafay bari.
Ñu war a noppi bëri nañ de.
Ñu war a noppi dafa bari guddi ñu toll nii. Dama dégg nag sànq premier ministre bi muy def discours am, dafa am lu wax lu am solo. Muy nañ dem liggéey. Liggéey dafa jot. Man nag fekkoon nañ ma may bay di dundee. Dégg baa xam nga ni ci écran lay wax. Képp ku ni oto yi sëñ Baara di war, wala këram yi muy tabax, muy Touba, muy daara jam tabax, wala jumaa ji muy tabax, képp ku ci mas a def sa dërëm, moo xam muy mbokk moom bokkal deret, wala benn nit bu ne ma lii maa ko si mas a jàppee, génnal wax. Wala benn taalib bu mas a yónnee benn dërëm ni la sëñ bi lii maa ko jàppee sa kër yi wala sa jumaa ji, amut. Nii rek.
Moo tax li may yàgg wax ni xonq naa waaye du ma liir. Bi ñu sox bali fi la ma fekk, moo tax tëll ji du ma jaaxal. Gis nga dégg? Wàllum seet ak li si xaar Sénégal gii ñu ne. Gon yi génn ngal ngal gisuma ko ma ci yemal toll cetal wee.
Li sëriñ si bëri bëri nga dàq seet.
Déggoo ma ne la sëriñ bi dafa am ak sëriñ si. Addina bi jamono guddiñ toll nii ko amul xam-xam, amoo gàllaaj, misigo sa bopp ba kenn mënu laa wër ba jam la dara mu dugg, na nga xoolaat sa bopp. Seet ak listixaar amul kenn kenn ku ma ci yemal addina bii ñu nekk nii. Seet ak listixaar ko yaakaar ni bokk ci fa laa commencé.
Gisoon nga fal gi de.
Dama lay wax ba wax la, xam nga waxoon naa daan ni ñi fi nekk nii. Ndax màggal Tuubaa gi passé bi may màggali, dafa am cortège moo wàccee tëli bi. Ma ne ko bu soobee Yàlla bu déwénee maa yowee bokk maam ba tëli bi moom.
Waaw, gis nañ loolu, dégg nañ ne daaw bi ngay Daaw bi ngay màggali, cortège président bi muy dem dañ laa wàcc tëli bi nga tàng jër.
ay yoon. Ma ne sama safar bi, billaahi barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, bu déwénee man ak ñoom ñooy bokk embouteillage bi.
Lay ndeysaan, surtout buur nga.
Man sax mën naa leen gën, man sax mën naa leen gën, mën naa leen gën a demee, ndax ñun moom suñu nguur ci Yàlla la jógee. Di ay sëti buur. Ancien marabout ba ancien sëriñ amut. Da nga fiy nekk ni nga fi war a nekkee ba Yàlla xëy nekk ci yow. Waaye sëriñ buy jeexal ak nguuram ci àddina gi gisuma ko.
Li nga ma lu jamonoy gën a dox may gën a faj, lu jamonoy gën a dox may gën a mën a ñaan. Sëñ Bara, sa maam Cheikh Sidi Moutar Mbacke moo la joxoon fas gi nga xamante ni fas gu baax la ci yaramu doomu aadama. Waaye nga ne ma fas gi xanaa xamoo am na loo xamante ni daaw moo ko ci def te jamono ji maa ngi ko ci def. Jamono ji loolee nga ci def lan la ci fas gi?
Gis nga fas gi, wax naa ko waxate ko. Tay naa nag di wax ci mbiri gone yi, ndax am na gone yi def délégation ñëw fi jéggalu. Am na ñu ci def délégation ñëw guddi jéggalu ay 2 heures du matin ni dootu ñu ci waxati. Ku ci say mbokk jay ba nga waxaat ci nag da nga xam ne moom yeddi moom sa kaw lay dalaat na la dara. Fas gi du fas ak gone. Fas gi xam-xamu mag la, nañ arrêté fas gi, xam-xamu mag la, du xam-xamu gone. Fas gi alaaj dégg, képp koo xamante ni yor nga ndiggu li metti, wala ñu takk la xala, wala wàllum jigéen mënoo ci dara, boo tiimee soxna sa awra yi du jug, wala bu jugee day gaaw a wàccaat, wala nit ki paralysé ba ñu jàpp dootu jugaat, na takk fas gi. Balaa mat une semaine laa la wax de. Bu fekkee daa paralysé laa wax de, li gën a naqaree faj ci àddina muy paralysé. Gis nga seen dégg, damay faral di wax ne paralysé ak ni faatu di dikkee ñoo bokk aw yoon. Nit ki bi paralysé ñaareel mën na ko fekk muy julli, mën na ko fekk muy sangu, mën na ko fekk mu taxaw, mën na ko fekk mu def lépp, day jekk daanu. Faatu noonu la demee. Fas gi paralysé ci boppam boo ko takkee, nit ki bu paralysé woon lu mat 20 at, balaa ma instant dana jug dox soxlaam. Takk xala moom léegi léegi la koy dindi. Jàkkal soxna mënoo ci dara, léegi léegi la koy dindi.
Côté boobu, parce que fas gi ñu bëri jàpp nañ ne spécialité bi mooy di sëy te doo gaaw a daanu. Côté boobu tamit bëgg naa nga ñëw ci.
Fas gi li ko tax a jug dëgg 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 mooy nit kuñ takk xala wala ñu jox la lekk gu bon, wala ngay sëy di gaaw a yegg, wala boo yeggee du gaaw a jugaat, fas gi da koy dindi 5 minutes.
Lii ku ko takk mën ngaa sëy ba doyal.
Fas gi da koy dindi 5 minutes, dootoo naan sunguf, dootoo takkati lenn lu dul fas gi ci wàllum sëy.
Sëñ Bara, jaaro nga ne man secret bi ma ci yor secret la boo xamante tey ki ëpp alal ci àdduna bu ñëwoon ne ma jox ma secret bi ni nga koy defaree dama ko jox. Man la lu tax nga ne ma lii def naa ci ñu bëree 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 bëri ay tawfeex.
Émission bi passé newoon naa leen jaaro yi dafa manqué, sangat yi dafa manqué. Nit ñi koy commandé bari trop. Ba tax ñu demoon wuti ko. Gis nga jaaro bi nee naa guddi yi ñu toll nii, guddi yi ñu toll nii, nit ku bañ a des ginnaaw ci àddina, nit ku bañ sa alal yàqu, nit ku samp place bañ a deltu ginnaaw, nit ku bañ say mbokk yërëm la ci wàllu alal, takkal jaaro bi. Moo xam nga bëgg a tukki, jaar ci kaw, jaar ci suuf, foo jaar yoon la, takkal jaaro bi da nga dem sa yoon. Tukki moom ginnaaw bu bëggee jaar ci yoon ñu jafeel la ko, foo mën a jaar ba jàll jàllal. Jaaro bi bis boo ko takkee da nga tukki ci jàmm, ñëwaat jàmm, ci boo demee yaa fay ëpp xewal, doo fa gën a yaafus.
Moom jaaro bi.
Moom jaaro bi.
Ba tey ndomb ak milliardaire ci yow lañ njëkk gisee sëriñ ba koy liggéey. Nga ne ma du ndomb ak million, ay milliards ko tax a jug. Lii nag boo ko waxee dana jaaxal Sénégal yi.
Ndomb gi wax naa ba tey. Wa moom ñi ko takk gudd mën na jaaxal moom. Sénégal yi ko takk gudd mën na leen jaaxal. Waaye ñi ko takk toppatoo ci ginnaaw kenn du yapar yapar yi. Dama ne man mii joxe ndomb gi laa la wax. Amul nit ko ma am ma xaama ma topp sa ginnaaw di yapar yapar yi. Lo doomu aadama di am Yàlla dénk na ma ko. Doomu aadama di am ba tax mu sàmm ngorom, sàmm dignitéem, toog ci ruqam, nit ñi di ko fekk ci du fekk kenn. Dama ne loolu man Yàlla suñu borom, man Cheikh Bara Gaydel dénk na ma ko. Ci.
Loolu lépp ci Alxuraan ak xam-xam bu leer ci laa ko jëlee ak ñaani waajur. Gis nga ndomba gi, képp ku ko takk, bëriwaa na nit ku jub ay mbokkam, ñu jékki-jékki noppi. Ñi ngi woon ci moom dañ ko seen noppi ngir ñàkk yor dara.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Déggoo wax ji de, bëriwaa na nit ku jub mbooloo te mbooloo mu yëpp di ay mbokkam, mu jub leen, mbooloo mu yëpp noppi. Ci moom lañ nekkoon di ko jëw, li mu leen juba tax ñu noppi laa la wax, ci lu waxuñ dara ci moom ci lu baax ngir ñàkk gum ñàkk alal.
Léegi dañ lay jëw, nga ñëw ñu naan la yaa bëgg sa tur.
Loolu na fi jug. Suñ dégg bu ñu demee ba àddina, boo nee ana sëñ Baara, ñun la mi ngi ci jàmm, sa xol bon. Bu ñu laa mi ngi jafe-jafe ngay kontaan. Àddina boobu nag buñ ca tollee, nit daa war a góorgóorlu bay sàmm ngorom, sàmm dignitéem, fexe am alal nag moom. Fexe am alal ca kaaraange. Ndomb gi képp ko takk, boo amoon ba amatoo, say mbokk di la daw ngir alal jo ñàkk. Ndax ñaareel moom boo amul moom luy daañu ko giñ. Waaw, boo amul moom loo jàpp ne giñu la ko rek, ñi ngi ci yow.
Xam nga boo amul xaalis, même sa rakk yi sax wala sa jarbaat booy foog ñoom xale ndaw yi dañ naan kii da leen di zigaloo wala dara.
Déggoo ma ne la, yéen li may wax yéen a ma gën a xam. Ku ci nekk sa kër, sa kër waajur, sa doole demeewul noonu. Doomu jàmbur joo yëkkati ñu la tegal balaa daanoo.
Waaw, dañuy jàpp ne da nga koy fexeel sax.
Waaye déggoo ma de.
Bi lay wax dëgg.
Képp koo takkalool koñ, bis bu dara xewee nga bëgg a def fa jël ab sees, ñoom daam ko ci war a toog.
Waaw, wallaay ñàkk baaxul nag.
Da nga jékki-jékki dugg fekk ñu añ, nga ne ah ñu woo nañ ba son jot ñu la, fekk kenn woowu la. Ndax da nga leen amalu njariñ. Dama ne ku bëgg a tekk sa biir famille, ngay ñeerta ca kenn du la maam nit ñi chaque jour ñu lay ñee te doo ñee kenn. Takkal ndomb ak juróom-ñaari ga sango sanga ñetti fan gi, barkeb Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, balaa une semaine Yàlla dénk lay milliard.
Mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cheikh Bara Gaydel, surtout Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci wooree dana ko jot. Man sëñ bi, li ma gën a ñor ci yow bokk na ci dana ñëw ci boobu, mais hémorroïde ak ndoxum siti dama gis nga koy faj xeetu fajin boo xamante ni c'est rarement nga gis sëriñ bu mën a fajee ni ngay fajee, te lépp gàncax gi fii ci réew mi nga koy defaree.
Gis nga hémorroïde ak ndoxu siti dafa nekk jàngoro yi nit ñuy soobantal. Gis nga hémorroïde, ndoxu siti, sëñ digg xam nga moo gën a garaaw jabet. Parce que jabet ni nga koy ni ko nit ki di amee di ko bàyyee xel, moo tax mu koy escanté yenn escanté yi. Ci hémorroïde nit da koy am. Comme li tàmmalal Sénégal rek, sama boobay metti, ñu wax la ngeen du dara. Defuñu ko feebar. Biir bi metti, defuñu ko feebar. Loo wax ñun du dara, mën naa seddaat léegi. Loolu nañ koy moytu. Gis nga tawat benn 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 bu sedd ci borom amut. Kenn ku ne la koy metti moom moo ko xam. Gis nga produit bi, boo yoree ndoxu siti boo da nga ko faj ba sonn, mënut a faju. Wala hémorroïde boo xamante ne xam nga hémorroïde day bañ, am na hémorroïde yoo xam ne day bañ lekk ndawal, am yoo xam ne day bañ naan soow, am yoo xam ne si meew lay bañ. Képp koo xamante ne hémorroïde boobu daf laa arrivé sa àddina, jëlal produit bi. Pot bi amul traitement, amul dara. Pot bi ngay jël, taqale ko wàllum ndoxu siti, hémorroïde, diabète ak tuur ndox muy des, da koy dindi ba mu set wecc. Suñ dégg produit bi laa la wax, ndoxu siti, hémorroïde, diabète, nga tuur ndox muy des, da koy dindi ba mu set wecc ak as ba mën na am ci àddina.
Sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ba tey kàttan moo ko tax a jug, waaye moom fajul nga ne ma da ngay jël jëfandikoo, boo paree utiwaat ko.
Garab bi dama koy faral di wax. Garab bi nee naa leen fajut néew kàttan. Da ngay am soxla wàllum sëy, am jafe-jafe sëy, naan ko léegi gis ko léegi sëy lii nga bëgg a sëy mu jeex, bu jeex nga wutiwaat ko. Samay wax day leer.
Ñu waxtaanee nopp. Nga ne ma man li may def bu ma la ko defee yow ku jigéen ki wala ku góor ki da nga koy bëgg far la force, te loo ko wax mu def ko, loo ko digal mu bàyyi ko. Nopp góor ak jigéen.
Gis nga nopp dafa bokk ci mandargay jaamu Yàlla. Nit ki nga nopp, parce que nopp ñaar nga koy def. Nit ki nga bëgganteel ca ay war nar cee laxasu. Sénégal gii nag dafa bëri ay nit ñoo xamante ni, rawatina moodu moodu yi, dañu fayal ak xale bu jigéen am njàng fii. Ba njàng mi pare, da ngay xëy rek ñun la may nañ ko. Ñi ma koy jàmbat dafa bari, dañ arrêté loolu, loolu àq la. Nit ku la fayal njàng ba ngay nekk xale, nga dem ba mat ñu jékki-jékki may la keneen ci yëgu tinut, loolu nañ koy moytu. Nga fekk ak nit patron muy liggéey, patron bi bëgg loolu, nga dugg fa bëgg koo yàq. Man looloo tax may nopp, mais nobbu ma ngir nopp, nobbu ma ngir def ay yu bon. Ñi damay nopp ngir ñii woraate. Wala ñu am na ñu bëgg liggéey lool, bëgg sax ci bërëb ba ñu liggéeyee, di fa sàmm seen ngor, waaye ñi dafay ñëw bëgg lay faa déjati. Loolu laa bëgg dénoncer. Képp koo xamante fa ngay liggéey ba nga faa sax, yàgg patron bi ngeen jubóo, doo leen taqali ko. Mën naa defal nopp goo xamante 48 heures. Wala ki nga xam ne na bëggante ca bañ ca ngeen bañ mu war la. Côté ku góor, côté ku jigéen gi. Yoruma nobu gone. Nopp gi ma la jox 48 heures laa la may. Lépp loo bëgg doo koy def ci dootu ko sañ aban bi laa yumit abadan. Heure boo bëggee mu toj nag, boo ñëwee ma toj ko.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Li may tàggatoo daal, maa ngi sant sénégalais yëpp, di sant waa diaspora bi yëpp, di sant góor, jigéen, mag ak ndaw, di xam ne daal liñ doon xeex at yi yëpp, muy fexe ba régime bi fi nekk man fay jógee, ñeneen ñëwaat fi. Gis nga, Yàlla tegaat na fi ñeneen. Ñun sénégalais nañ tëj suñu làmmiñ ci jéem a góorgóorlu liggéey, te bàyyi débat yu bari ci internet bi ci amul njariñ. Loolu nañ ko arrêté. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.
Serigne Cheikh Bara Gaydel tey la ñu fekk si woon, doon def ak moom entretien ngir leeral ci li jot a xew ci dëkk bi, rawatina ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, fal gu bees gi ñu ko fal muy premier ministre, te Sénégal yëpp yéene ko ko. Mbokk yi, yaakaar naa tey xol seddati na, xol neexati na. Yaakaar naa tey béggati ngeen bi sëtub Sëñ Tuubaa bi, jàmbaar lislaam ji nga xamante ni moom mooy borom tool ba ca ginnaaw kër Nganna, taxawal fa daara ju rëy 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 rëy, waaye daaram ji ca Kébémer tamit di fa faj aajo jaam ñi. Tool yi tamit mu fay bayloo taalibe yi, lépp mu koy dugalaat ci société bi, di ko dugal ci Sénégal. Kon kii day liggéey. Yaakaar naa lii Bassirou Diomaye Faye wax muy mbay mi, moom ba mu nekkee ci mbay mi yàgg na, ndax développement Sénégal bay rek moom moo ko mën a développé. Ay ci mbokk numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga jot Serigne Cheikh Bara Gaydel. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad ya Rasulullah.